Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulullah seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf Cheikhul Khadim, jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, jërëjëf Maulana Cheikh Souleymane Niane mi nga xamante ne tey moo waral kàddu yi ñuy yëkkati, di bés bu màgg bii nga xamante ne moom la oote ca Saalum, di bésub jullit, di bésub képp koo xamante ne nii leeru yonent bi ñor na la, di liggéeyu Yàlla ci kaw suuf, mooy defar ay nit yóbbu leen ci Yàlla. Bés bu mel noonu nag ak xam-xam bu mel noonu nga xamante ne nii war naa xew ci barab, war naa xew ci barab ngir liggéeyal xam-xam ak leer, ngir liggéeyal dëgg. Moo tax mu woote bés boobu ci 11 janvier bii nga xam ne moom lañ jëm ci 2025, nga xam ne bés la bu muy darajalee Cheikh Moussa Cissé ak wane liggéeyu Cheikh Moussa Cissé ci àdduna bi yëpp. Ñu ngi leen di siyaar, leen présenté bu baax jëmm ju baax ji nga xamante ne moom la ñu toogal tey, muy Sëñ Lan Mbàkke, nga xamante ne nii way juróom mooy Cheikh Moustapha Mbàkke imam, nga xam ne ñoom seen liggéey ràññeeku na lool Saalum, ràññeeku na lool ca Poroxaan, nga xamante ne li jëm ci liggéeyu jàkka ja lu bari mu ngi ci seen loxo ñoom ñi nga xam ne ñu ngi fi tey ci Caaroy di waajal daayira bi nga xamante ne nii moom lañ war a amal ngir gën a waxtaanee mbudaay bi. Ñu ci oo mboolem jullit, di ci oo bépp murit, di ci oo addina bi yëpp. Ñu ngi siyaar ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di jox sunu wëlëre bi ci Yàlla muy def ñaari baat, toftal ñaan, incha Allah ñu mën a àgg bu.
Jërëjëf Sëriñ Sall, ziar baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, nuy mbokki àdduna yëpp rek, di ziar ñëpp, di sant bu baax si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax si teewaay bi nga xam ne am naa ko sama diggante ak yow. Li nga sos ñëpp rek Yàlla suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu yaa ngi koy junj sànq rek. Suñu maa ñeeg ñoom ñëpp rek, li ñu doon def mooy jullit yi xool ni ñu koy ñoŋalee bañ xam lan mooy Yàlla suñu borom, ñu wàcce mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jaar ko Yàlla sa borom.
Alhamdulillah.
Waaw, loolu moom la ñu Yàlla boole man ak yow. Suñu borom def nag yow nga nekk nit koo xam ne wax dëgg Yàlla missionnaire la. Waaw, ndax Yàlla képp ku mu tànn ba lay liggéeyloo su yu mel nii, ngay dimbali jaam ñi rek, loolu tànneef la, du nit ki mooy jékki-jékki rek defal ko boppam. Te xam naa ne bu wér tamit loolu moom si yow. Waaw, oyof gi ak mbaax gi ak taalibe gi ak yaru gi ak mën a jaxasoo ñëpp, man xam naa ko si yow bu baax.
Alhamdulillah.
Xëy na koo jaxasool xëy na bu la duggee rek dina xam ne nit kese nga. Te nit ki bala ngaa defere wala di dimbale jaam ñi, faaw moom am na suñu borom bindee ba nga xam ne da nga mën a defal ñëpp. Te suñu borom dimbale na si côté boobu noonu.
Alhamdulillah.
Waaw, kon ñoo ngi sant bu baax rek ci taxawaay bi, di wax tamit ki nga xam ne tamit moom la suñu borom def moom ñoo koy mission, muy Sëriñ Ñaame, père boo xam ne ñëpp xam nañ ko bu baax si Moussa.
Alhamdulillah.
Ñun ñi Porokhane ñu gënee àdduna. Yàgg nañoo dégg liggéeyam foofu, yàgg nañoo dégg turam foofu baax a baax.
Ndamu Njàmme, ndamu Njàmme.
Waaw, fépp foo xam ne Serigne Touba woote na fa, dañ leen fay gis.
Alhamdulillah.
Mbàkke Kajoor gi nga xam ne fa la yoonu murit juddoo, fa la ko Serigne Touba taxawee. Waaw, fekk fa leen Yàlla boole man ak yow ñu xamante.
Allahu akbar. Kon
day mel ne ñoom ku tedd bi ak ñu mel ne Serigne Moussa, ñoom nañ daan àndee di ko doxal njaboot Serigne Touba bi ñeen jamonoonteel. Day mel ne yow mi nga xam ne seexal na la pour nga taw nga taxawu mbokk taalibe yi. Kon day mel ne yow it ànd boobu mu doon ànd ak suñu waajur yi, suñu maam yi, ñu mu fekkanteel, day mel ne moom lañ suñu borom boole. Yaa ngi koy doxal di ko ànd ak kër bunt yëpp rek. Yaa ngi koy doxee ak ñoom.
Jërëjëf.
Kon ñoo ngi leen di woowaat bu baax rek.
Jërëjëf.
Bis boobu xam ne ñoo ngi koy waaj, te bis boobu man ak moom ñoo koy ànd di ko waaj.
Est-ce que
Waaw, kon loolu day mel ne kon suñu Moussa Ku tedd ki la.
Allahu akbar, allahu akbar.
Kon ñoo ngi koy bokk ànd di ko waaj bu baax.
Alhamdulilah.
Taalibe ñu waaj ko.
Alhamdulilah.
Xam ne bis la boo xam ne rek ay njariñ la. Kon yàlla na si Yàlla yóbbu jàmm.
Jërëjëf Yàlla.
Ñu fekk ko.
Jërëjëf Yàlla. Macha Allah. Kon nag dégg ngeen kàddu bu rafet boobu nga xam ne moom la yëkkati ngir liggéey ba nga xamante ne daloon na lu yàgg, te moom la Yàlla andiwaat, moom la Yàlla beesalaat, moom la Yàlla yeesalaat. Jiwu Yàlla du jeex. Yéen ñii dañuy téye saayir bi, ñii téye baatin bi. Njàmme borom daaru nag àdduna bi yëpp la. Njàmme borom daaru nag liggéeyu àdduna la yor, mooy tarbiya nit àggale ko ci Yàlla, te loolu mooy yoonu murit. Képp ko tarbiya ba àgg ci boromam, dëggi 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 murit la. Ngir lan? Mureeku na léegi, xam na, egg na. Kon nag kàddu yi mu rafet mu wax ko, wallahi lazi ci moom rek la nekk, ndax moom moo gën a oyof, moom moo gën a baax, moom moo gën a am itte, ndax gis nga fa mu jóge ba agsi tey ci daara ji. Kon nag loolu gis nañ ko, waaye téye nañ ko, waaye la nga wax rek la, Yàlla jar na lu nekk. Waaw, gannaaw mag ñi la jaraloon lu nekk, waxatuma nga ndaw ñi. Waaw, kon nag ñu ngi siyaar ñëpp, di yëgal ñëpp bés bi nga xamante ne bu kenn xiif nag la sang bi wax, bu kenn mar, bu kenn mer. Bernde yu yaatu ci saayir ak ci baatin, jàmm ju bari ci saayir ak ci baatin, dund gu féex, jóge fa ànd ak ngërmande Yàlla ak xam-xam ak leer ak tonowu. Kon nag àdduna bi bés baa ngi noonu, ñu ngi siyaar ñëpp di ci okuluhum. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.